Ni kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Amadou Ba mi ñu tànn ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi, am na lépp ngir jël ndam li ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall moo ko wax ginnaaw waxtaan wu mu sekk ak waa RFI ak waa France 24. Ci waxtaan woowu moom président ñëw na ak ñun ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak parti Ousmane Sonko mi ñu tas tasar ci réew mi. Lii ndaxte nee na li tax ñu tas parti njiital Pastef bi du leen ndax dañ doon lëkkaloog ay force occulte, maanaam ay samba boy ak def ko du ñaaw te yu mag a mag. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ñëwaat na ci tànneefu Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar ak chance yi mu amee yëpp ngir am ndam ci élection ñu dëgmal. Waaye tamit moom président su waxee si lii wax na ci la ca des, ndaxte ma nga ñëwaat ci lu sabab tasu parti Ousmane Sonko bi ci Sénégal. Source ne président Macky Sall kay ay charge yu diis gan la teg ci kaw waa Pastef yi ginnaaw bu ñu tase seen parti bi. Vox ne président Macky Sall kay nee na Amadou Ba li mu am te ñëpp amuñu ko, li moo sabab tànneefam ba tax ñu samp ko ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar. Te bu weesoo jàppale majorité présidentielle bi, moom Amadou Ba am na poids boppam dëgg, te loolu daal da ci joué. Moom Macky Sall ne même bu dee samp ndënam ci élection présidentielle yi, day xëy di nekk président APR ak président coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom kon Mariam Baye Amadou ci Vox Populi ni nan la ñu mën a bàyyi ci réew mi parti boo xam ne day woote tojaki taal bés bu nekk ak songu makkaanu réew mi, ñu koy bàyyi muy dund ci réewum Sénégal. Li sabab nee na ñu jël dogal tas Pastef, waaye nee na lépp ci yoon lañ ko teg. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, Mahammed Boun Abdallah Dionne lank na ba banko ne du bootu mukk ci ginnaaw Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ba noppi samp ndëndëm jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Laas ne Mahammed Boun Abdallah Dionne kay nee na toppul Amadou Ba, toppul njiitu réew Macky Sall, ndax daa fas yéene demal boppam ci élection yi ñu dëgmal. Enquête ne premier ministre bu Sénégal ba woon kay Mahammed Boun Abdallah Dionne daa fippu dëgg, waaye nag ay ancien compagnon am nee nañ ko daa war njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne déedéet daal bu leen gaaw a wax, ndax gisagu leen dara ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Am na ñeneen ñoo xam ne danañu samp seen ndënd ci lu yàgg dara ngir bëgg a bokk ci élection yi ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne loolu nag moo nar a yëngal gësam coalition Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bëgg-bëgg yu bëri te gis-gis daal wute. Sud Quotidien ginnaaw Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye, Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal ba woon, ma ngay jàllax tànneefu njiitu réew mi Macky Sall jëm ci Amadou Ba ngir mu doon seen mbër ci élection yi ñu dëgmal. Walf Fadjri ne Benno kay tasaaroo na waxtu wi ndax xar na junni morso. Yëgle kaay bi ne attention, ndax candidature Mahammed Boun Abdallah Dionne mi mën na sonal huit candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba. Ay kàddoom moom Mahammed Boun Abdallah Dionne ci Le Quotidien ne jaar-jaaram ak fi mu jaar ak njiitu réew Macky Sall, looloo waral mu samp ndëndëm ngir bëgg a jiite réew mi. Le Regard ak L'Info yéene kaay ne double bouton bi kay dagg na, ndaxte léegi c'est fini julli tubaab diggante Mahammed Boun Abdallah Dionne ak njiitu réew mi Macky Sall. Le Témoin ne moom double bouton wala bàyyi faalu Macky Sall bi, ginnaaw bu mu fësalee bëgg-bëggam ngir jiite réew mi, moom Le Témoin li muy laaj mooy fan la ko teg, ndax diggam ak njiitu réew Macky Sall daa jeex tàkk wala boog baare yógoo daal moo dox seen diggante. Révélation Quotidien ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao ak Boun Abdallah Dionne, keneen a ngi ku bégul ci tànneefu Amadou Ba di Mame Mbaye Niang. Yëgle kaay bi ne Mame Mbaye Niang ak Amadou Ba duñu jaaroo taal ndax duñu ay xarit, te ku ne xam ne ne Mame Mbaye Niang bi daal borom pexe la. Laas ne premier ministre Sénégal daal day def effet, waaw, ndax ci 52 at yi nga xam ne la Sénégal moomee boppam ak tey ji, ñetti premier ministre rek ñoo samp seen dënd ngir laaj réewum Sénégal.